Waaw, dama ñëwoon nag ci màggal gi. Ah. Ah, li sëñ Touba kay, li mu ñu defal bëri na moom. Li mu ñu defal moom bëri na moom.
Star baa ngi dafa ñëw màggal seeg ñun tey.
Ah oui, ah oui, ñëw màggal.
Bëgg pro ngi bëgg Ousmane Sonko mu sell.
Non, Sonko daa bëgg lu rek.
Waaw.
Képp ku baax rek da nga bëgg Sonko.
Mais Alaaji, li ma jaaxal mooy riir mi fu ñu dem. Dañ fay wàcc taas.
Ah.
Ñëpp naan pro président, président Ousmane président.
Mais parce que Yàlla moo ko moom la neex, Yàlla moo ko tànn. Yàlla moo ko waajal, moo ko def ci xolu nit ñi. Waaw, bañ bañ bëgg. Te aussi da ko mérité parce que koo gis tey xam na ne kenn gënu koo nekk taalube.
Mais c'est la première fois nga ànd ak màggal seeg pro.
Waaw, c'est la première fois rek ma ñëw ànd ak pro. Wax dëgg Yàlla, tey aussi di si Yii màggal gi moom laaw la cat moom.
kontaan. Màggal gi wuute na ak yeneen màggal.
Waxuma la dara waaye ah.
Démb ñu gis réaction assemblée ni mel. Première législature, 14e législature bi ni mel. Ndax ni ngeen doon xaar?
Waaw, non, ñun xamoon nañu ko nii la mën a, nii rek lay mën a demee. Nii rek lay mën a demee, foog mu saf. Foog mu saf parce que ah.
Seen candidat yu bëri ci opposition.
Waaw, mais nit ku nekk rek sa gis-gis daal, xam nga, xëy na sama maître moom gën a naaj ci domaine boobu.
Mooy maître, mooy maestro.
Man moom maa ngi si ginnaawam.
Yaay maestro bi.
Boo leen ko ci laajee moom dina gën a leeral quoi, ndeysaan.
Non, tey moom kontaan rek lañ def. Parce que kii moom dafa nekk suñu kóllëre, nekk suñu grand, di ñu nemmeeku ba pare kenn gënu ko gëm projet bi. Kii événement marché boolu ko président de rii mi boolu ko président da cay yàgg. Man mën naa ne moo ñu jiitu ci combat bi. Kon bu ñu jàpp ne parce que gis nga le théâtre n'est rien d'autre que benn culte boo xam ne nii la formation de nos élites. Théâtre divertissement la, mais théâtre aussi dafa am sens ludique, c'est-à-dire day yare. Ñii valeur yooyu lañ incarné jeunesse bi. Alaaji Rafet ku dégg muy wax, ku ko dégg muy jouer théâtre, da nga xam ne kii ku responsable la, ku bëgg réewam. Kon su ànd ak président Sonko ñun du ñu jaaxal parce que naturel la, noonu la mel. Voilà l'homme. Ku dërëm ak dërëm ñoo mën a ànd. Président Sonko cooma àndut ak moom. Ñi ànd ak moom sont des gens de qualité, sont des gens de valeur, de principe. Ngor, jom, fulla, fayda dafa nekk ci bépp patriote. Loolu ñu dañ koy bëggee suñu leader, ñun li ñuy woote dafa nekk ci moom. Loolu dafa neex a àndal. Alaaji Rafet ñun dañ koy sant parce que dafa jóge Dakar ñëw ànd ak pro màggal seen ñun. Ñun ñoo koy sant d'abord parce que li mu ñu def dafa rëy. Suñu bës